Seen jëmmi bopp.
Moo Moo Man pour man, li nga jàppee ne dara du ko ci fekk, man pour man sax li ko ci fekk gën a diis.
À un moment donné. Oui.
La preuve mooy li tax ma wax loolu. Mooy dama ne li nga wax ni lépp bu demee woon ni mu war a demee, tey Ousmane Sonko mën naa nekk président de la République.
Ah waaw, dégg naa fi nga wax.
Bu fekkonte ne tey boo waxee benn, ñu corrigé la ci benn bi, doo xaata wax ñaar.
Dëgg la.
Te kon du àgg ca Mame Mbaye Niang ja bay diffamé, bay inéligible.
Dañ ko bàyyi muy bay bayal.
Waaw, do xam nga wolof mooy wax ne képp kuy wax ko askan la ngay wax bu jëriñul askan wa rek lor la. Xam nga yaa may dégg xaw ma.
Waaw.
Képp koy, voilà, képp koy wax ak askan, li ngay wax bu jëriñul askan wi rek lor la yow. Et j'espère bien que c'est ce qui s'est passé. Ousmane Sonko tey bu taxawee ak Sénégalais yi, xool Mame Mbaye Niang daal ne kii dafa sàcc sunu 29 milliards, j'ai les preuves, wax ju jëriñul askan wi la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndax du dëgg?
Dëgg la.
Ba mu jëriñul askan wi, da koo lor. Ndax li tax mu lor ko mooy tey bu fekkoonte ni du loolu, maanaam tey leen di gën a souffrir, ndax kii toog dañuy wax yéene ji mu amoon te yéene ji mënta antu, su amoon pouvoir pour def ko tey mu gën a métti.
Dëgg la.
Yow nag li ngay wax effectivement fi ma la ko mën a nangulee mooy yow da ngaa limité exclusivement sur la justice et ses pouvoirs.
Dëgg la.
Mais maintenant gis nga sunu borom bu la joxee ndeyjoor, li tax mu jox la ndeyjoor pour jox la càmmooy mooy bu la tegee lee alal ci sa ndeyjoor nga di ko jaarale foo ko war a jaar, da koy rocce ci sa càmmoñ.
Dëgg la.
Loolu moo mën a tax ma ne la après li ngay wax lépp, te ku mënta faj ci sa doole, faj ci sa làmmiñ. Bu fekkente ne dëgg la yàlla, Ousmane, waaw, Ousmane Sonko dafa toll jamono joo xam ne benn arme la am. Xam nga mooy lan? Tey su ma la doon jox misaal, mais yow je sais bien nga ne tu es sportif, boo seetaanee Ismaïla Sarr ci CAN bi, bal bi naan penalty yaa du penalty, bi mu timee arbitre bi wax ko li mu ko bëgg a wax ba arbitre bi zone ko, am na benn instant il a perdu les mots, xamatu luy wax, dafa bukki bëtt di ko xool. Mooy il est devenu impuissant parce que kii je n'ai plus les armes. Maintenant Ousmane Sonko dafa toll foo xam ne il se sent impuissant parce que justice bi moo fi nekk.
Dëgg la, te mënu ci dara.
Man li ma bëgg ñoom.
Mooy système bi.
Voilà, mooy système bi. Bëgg naa jóge fii ngir ma am li ma bëgg.
Sauf que le président bi nga xamante ne moom mooy présider Conseil supérieur de la magistrature dafa amul benn autorité. Xam nga dañ ko fi wax léegi, c'est-à-dire li fi xew ni yëpp.
Du sa wax nag. Waajee ko wax.
Waaw, waajee ko am.
Waaw, waajee ko wax, waa ji moo ne amul autorité.
C'est vrai, moo ko wax de.
Moo ne amul autorité et loolu ah au fur et à mesure ñu dem daf koy démontrer, maanaam mu ngi wane ne mu amul autorité parce que lii xew yëpp mu toog di seetaan.
Xam nga tax waa ji ñàkk autorité?
Parce que on peut pas comprendre, nga baal ma, on peut pas comprendre ministre de la Justice war a def conférence de presse à la place des procureurs.
Kenn musu ko, kenn musu ko gis.
Waaw, est-ce que procureur yi nangoon nañ?
Ah.
Ñu ba Mais ñu bañ a wax.
Dañoo bañ.
Léegi moom.
C'est pas
Moo ma wax la li tax waa ji ñàkk autorité.
Waaw.
C'est parce que moom Ousmane Sonko moo nekkul autorité. Ousmane Sonko moo ne man mënumaa dem. Waaye ku xool waa ji gis ku ma bëgg a xool, xool ma ci waaj. Ku xool waa ji gis ma ci.
Moo ko wax.
Nekk
Ah, kon moom moo dul kilifa.
Waaw, non, dama ne moom moo am autorité ci li mu jàpp.
Waa ji nekkatul.
Mënut a dem.
Moom nekkatul.
Waaw, dama ne man maa ngi sukkandiku, dama ne man ba baa ñuy wal buftu bi, man na Jomaay def 1000 ans ci nguur gi. Man bu ma xoolee Jomaay rek Sonko lay gis.
Waaw, c'est vrai, waaw, ça.
C'est ce que je veux dire. Ousmane Sonko wala xool daal dina ko mënoo dem. Mu ne sees baa ngi nii. Maa ngi wàcc waaye naa ci teg Ousmane biis.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ku ma doon xool te gisoo ma, xoolal Jomaay. Kon bu jumaatee tey ba ne waa ji amut autorité, man gisuma ñàkk autorité Jomaay, moom laa gis ñàkk autorité. Ndax moom ba mu demee ba dañu tàllal nañ tànn ko am autorité.
Dëgg la.
Ah, pour dire vrai.
Sama micro bi sax ngay daal.
Kay am ko.
Non, li nga wax dafa am solo.
Voilà, non, dama ne xam nga situation day toll. Voilà, situation mooy, voilà, situation mooy toll foofu, logique pour logique. Dama ne Ousmane Sonko danoo nekk 18 millions de Sénégalais. Ñu ne ko mënoo dem, Yàlla may ko ci benn pouvoir. Mooy pouvoiru xoolal koo bëgg mu toog ma tegal la ko. Mu ne ci biir 18 millions de Sénégalais yi, li ma bëgg ci sama bopp ci kii rek laa ko gis.
Dëgg la.
Joxoñ.
Ñu ne waaj ñëwal. Dama ne Ousmane, lépp lu fi baax yow a, waaye nangul ne lépp lu fi bon it yow a.
Yow dëgg la.
Est-ce que comprendre? Kon nag jamono jii bu fekkoonte ne mais
Waa ji su mënee yow, waa ji su mënul yow.
Waa ji amut, yaay waa ji.
Moom la, yaay waa ji.
Kon tey bu ma man damay déglu discours bi.
Yow Conclusion boobu am solo.
Voilà.
Waa ji amul.
Non, waa ji amul, non, waa ji c'est fictif, waa ji amul.
Waa ji new.
Voilà, waa ji.
Ko jaane néantisation.
Voilà, waa ji amul, waa ji bañaa da ne Man damaa jeex ci Ousmane Sonko.
Waaw nañ.
Ku voilà, boo ma gisee Ousmane Sonko muy dox ngay gis. Kon lu baax port du waali.
Dëgg la.
Ousmane Sonko la, ndax moom li Ousmane Sonko dox rek lay dox.
Lu bon.
Moo ko wax.
Lépp lu bon port du waali.
Kana?
Ousmane Sonko, ndax waali moo ne.
Maa seeyal sama jëmm ci.
Mais boobu nag dafa bokkul.
Ndax waa ji nee na.
Waa ji wax,
bëgg, voilà, bëgg buur.
Waaw.
Buur bëgg laa ko gën.
Waaw.
Buur nag moo ne dag bii nii du moom.
Du Waali.
Waaw, xam nga Waali dag la. Ousmane di buur.
Waaw.
Dag bi dane maay buur.
Oui.
Est-ce que comprendre? Te buur ne wut ma mooy man.
Déedéet, wax ko.
Mais bii buur moo ne dag bii mooy man.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre?
Oui.
Kon à partir d'aujourd'hui, kii boo koy xool waratoo ko xool sax xoolu dag.
Waaw.
Mais bëtu buur nga ko war a mën a xool.
Dëgg la.
Ñu jox la siège buur nag, nga jël sab dag teg fi. Daal ni mu bam buur mi simmi naa ko, solal ko dag bii. Dag bi bis naka tey mën na sëkk buur.
Dëgg la.
Mais dama ne kon su nguur gi neexee bu waa ji buur la.
Dëgg la.
Te waa ji buur mooy yow. Ndax yaa tànn sa buur.
Dëgg la.
Waaw.
Kon tey bu ñu agsee fii, man dafa am yoo xam ne réew mi amul autorité. Ousmane moo amul autorité wala moo xamul ko am autorité mu tànnal jóg. Réew mi amul xaalis.
Sama xol sedd na.
Ousmane moo xamul nu ñu utee xaalis. Ndax moo tànn ko mun ut xaalis mu utal ñu.
Mama, dagg leen lii.
Réew mi amul justice.
Oui.
Ousmane moo xamul yoonu justice.
Dëgg la.
Ndax moom moo fi ñëw daal di ne nguur gi ñuy dox, justice bi fi nekk baaxul. Waaye dinaa leen tegal président boo xam ne mat na ma sëkk.
Dëgg la.
Kon kooku bu ñëwee jubbantiwul justice bi, Oustaz Ousmane moo fi teg ku mënta jubbanti justice bi.
Dëgg la.
Yo réew mi ñu nekk bu économie bi nërmeeloo.
Waaw.
C'est parce que Ousmane moo waxoon ne moom dina redresser réew mi. Munta bokk mu tànnal ñu koo xam ne jàpp na ne mooy moom.
Oui.
Kooku redressé wul économie bi. Kon Ousmane moo redressé wul économie bi.
Mais
Ousmane mooy Jomaay, Jomaay mooy Ousmane.
Mais Ousseynou, yow looy tontu Ousmane mu génn ci li nga wax nii yépp? Xam nga loolu mooy nañ ko def ci actif bi.
Waaw.
Passif bi. Ousmane nee na Jomaay mii mu joxe ñooñ da kaa trompé. Nee na Jomaay mii dafa juum, nee na Jomaay mii daf ko nax, daf ko trahir, daf ko wor.
Waaw, léegi nag bu ko Jomaay waree, moom moo ñu war.
Parce que moo ñu tànnal Diomaye.
Voilà. Et c'est léegi nag dama xam nga affaire bi chaîne la.
Fu mu taxaw ba.
Dama ne affaire bi chaîne la.
Kii Ousseynou Niang dafa samp suul ay tànkam.
Non, dama ne.
Ousseynou waxaat nga.
Moom moo ñu war.
Dama ne moom.
Ousseynou Waaw.
Bu ko Jomaay waree. Moom moo ñu war.
Parce que moo ñu tànnal Diomaye.
Parce que moo ñu tànnal Jomaay.
Jeex na.
Moom Ousmane moo
Waaw, Ousmane moo ñu war, c'est simple. Parce que moom Ousmane moo ñu jaay un produit. Dama ne moom moo ñu jaay un produit.
Waaw.
Aïssatou Diop Fall bu ne ñëw leen public.
Oui.
Daal di ne Adouche ñëwal, daal di ne Momo ñëwal.
Waaw.
Ñëw toog, mooy day def émission 17 heures.
Waaw.
17 heures jot, ay micro am panne.
Waaw.
Ñun bu ñëwee moom ay technicien am ñoo ko tooñ, waaye moom
Non, Parce que maa leen fi woo.
Moo ñu tooñ, dëgg la.
Parce que yaa ngi foo.
Dëgg la.
Maintenant noonu képp la demee. Maintenant man moo tax man, voilà, man suñuy wax argument yi, dafa am foo xam ne xal pensée bu profonde bi du ko jar.
Dëgg la de.
Jaru xóotal.
Jaru xóotal.
Jaru xóotal.
Laaj na superficiel.
Xam nga, c'est pas compliqué. La preuve. La preuve. Toogul fii ñu ne wàññi nañ ceeb bi.
Waaw.
Wàññi nañ diw gi. Ñu ne Ousmane yaay waaja.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Essayé ko.
Lu fi baax ñu ne mooma.
Voilà, mais lu fi baax moom yow. Non, da ngay góorgóorlu ba lu fi bon rek yow. Léegi soo bëggee mu positif, da ngay góorgóorlu ba li fi baax gën ëpp li fi bon rek.
Kii dama ko bëgg.
Comme ça c'est pas compliqué.
Mooy téere.
Voilà, man.
Waaw, non, Ousseynou, dimbali ma rek, nga xam nga man dama mag laa daal. Xam nga dama meer bu tojatoo laa, dimbali ma rek. Nga ni.